Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 26 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmm, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 10 fan ci weeru décembre ci atum 2023. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dëkkandoo bu bon. Allahumma inni a'udhu bika min jaari suu. Allahumma inni a'udhu bika min jaari suu. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waaye day dees na ko yëkkatil darajaam ca àjjana. Mu laajte wax ne: fan laa jële daraja ji? Ñu ne ko: ci sàkku njéggaluk sa doom ci yow, maanaam sa doom moo la daan ñaanal ci àdduna di la sàkku njéggal. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna rajula la turfau darajatuhu fi ljannati fa yaquul: anna hada? Fa yuqaal: bi istigfaari waladika lak. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 6 heures 2, juróom benn waxtu yu tegal 2 simili, tisbaar 13 heures 26, benn waxtu bu tegal 26 simili, tàkkusaan 16 heures 26, ñeenti waxtu yu tegal 26 simili, timis 18 heures 42, juróom benn waxtu yu tegal 42 simili, gee 19 heures 53, juróom ñaar waxtu yu tegal 53 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 heures 17, juróom-ñaari waxtu yu tegal 17 simili, di so 18 heures 38, juróom benn waxtu yu tegal 38 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.